Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn vidéo, man maa ko partagé woon, yàgg na nag, waaye comme Facebook, soo fa partagé benn mbir, su matee un an dañ la koy envoyé waat pour nga partagé ko soo ko bëggee partagé. Vidéo bi ma bëgg cee def benn leeral ndax am solo gi nga xamante ne am na ko solo, waaye ma far romb vidéo bi ba partagé wu ma ko te mënuma koo gisaat. Vidéo bi français lay wax, waaye ci lislaam lay wax. Xam naa ma tënkal leen ko, su ko defee ñu ànd jëriñu ci. Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax baada audu billahi min asheytaani rajim: qul law kaana fihima alihatun illa Allah la fasadata. Yàlla mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waxal su fekkoon ne beneen yàlla budul yàlla mii boroom asamaan ak suuf dafay nekkoon, mu ne kon mbir yi du jag, mbir yi day yàqu. Léegi vidéo bi waa ji joxe ci misaal yu am solo. Mu ne oto su fekkoon ne dafa bëri volant, passager bu nekk am droit yore benn volant, ñii bëgg a jaar gauche, ñii bëgg a jaar droite, ñii bëgg a jaar seen ginnaaw, ñii bëgg a jaar seen kanam. Mu ne su boobaa désordre mooy am, ndax kii bëgg a jaar gauche bu bëggee jaar gauche, keneen ki bëgg a jaar droite ne ko man droite lay jaar, keneen ki bëgg a jaar ci kanamam mu ne ko man ci kanam lay jaar, keneen ki bëgg a jaar ci ginnaaw mu ne ko man ci ginnaaw lay jaar. Ni kon naka lay demee? Kon mbir mi du mën a sotti. Te en même temps tamit su boobaa tali bi désordre moom moo fi am. Léegi mu ne avion tamit, donte bëri na nee na ñoo xamante ne ay pilote lañu, waaye nag am na kenn koo xamante ne moom mooy décision finale bi. Daf la bëgg a wax ne kenn daal moom mooy décider fan la ñuy jaar, ban yoon. Léegi loolu lan nga ciy jàngee? Mooy que ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Sénégal wala fépp fu ñu mënti nekk, nekk ay suufiyanke wala moo xam ci loo nekk, nga gëm ne am na beneen yàlla bu dul yàlla bi moom asamaan ak suuf, jant ak weer wi, biddéew yi, géej géej jéeri ji, nit ñeeg jinne yeeg malaaka yi. Su fekkoon ne gëm nga beneen yàlla dafa am bu dul boobu, ni kon su fekkoon am na, su fekkoon am na bokk, ni kon mbir yi organisation bii mu am nii du ko am. Ni kon yàlla bi dina bëgg a taw, beneen yàlla ne ko man naaj laa bëgg, beneen yàlla ne ko man sedd laa bëgg, beneen yàlla ne ko man leneen laa bëgg. Kon organisation bi, guddi gi ak bëccëg gi nga xamante ni ci loxo yàlla la nekk, yàlla moom moo koy wëlbati nu mu ko soobee, ndax yàlla wax na ko yu dabbirul amra kayfa yasha, yàlla moom mooy soppi mbir yi nu mu ko soobee. Guddi gi jamono yi mu nekk temps bi, bëccëg bi jamono ji mu nekk temps bi. Organisation bu am solo bi nga xamante ne moom moo am ci àdduna bi, su fekkoon ne beneen yàlla dafay am, ni kon organisation bi du am. Kon moo lay wan ne sénégalais yi ak ñeneen ñu dul sénégalais yi ñi gëm ne beneen yàlla am na, loolu ay caaxaan la, ay caaxaan la. Ay diw mooy yàllaay jaam ñi, wala ñëpp yàlla lañu, wala sama sëriñ yàlla la, wala nangam wala nangam, loolu lépp ay caaxaan la. Su fekkoon beneen yàlla dafay am bu dul yàlla subhaanahu wa taala, yàlla ni mu ko waxee la fasadata, Qul law kaana fihima alihatun illa Allah la fasadata. Yàlla lu mu ko jeexalee sax, fa subhaanallahi amma yushrikuun. Sell ñeel na ko ñi ngeen koy bokkaaleel. Sell ñeel na Yàlla ci ñi ngeen koy bokkaaleel. Kon qul huwa Allahu ahad, Yàlla kenn la. Allahu samad, Yàlla ci ñëpp ñëpp ci moom lañuy jublu. Képp ku xëy wala nga gont wala nga guddee, soxla nga Yàlla. Te Yàlla subhaanahu wa taala daf ci bokk ci melokaanam wala ci matam, mooy soxlaalul kenn lenn. Inna Allaha huwa al ganiyul xamid. Yàlla dafa gani, ku koomlu la, kon boog dafa doylu. Xamid, ku sant boppam la ci ne mu mel ak la mu am ak yépp. Barakallah fiikum wa jazakumullah xayra.